Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Xam nga li ma téye kaamil la, du yaa ngi koy gisal sa bopp. Maa ngi wax billaahi wallaahi tallaahi, jamono bii kenn gënta jekk ci doon président ku mooy Amadou Ba. Te buñ demee élection, premier tour lay jàll. Te képp ko am yóbbante buy dem pale, jox ko Amadou Ba. Wax jii ma wax nag, su fekkee suma bakkan képp laa ko teg, yal na Yàlla jël suma bakkan balaa 3 fan.
Déggoo ma ne élection yi bu doon suba suba suba, Amadou Ba gën jël na ko. Sa të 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 loolu du fii si kaw la pare na, Amadou Ba day gagné.
Kaamil alxuraan laa tee tey nag laa lay wax kii nekk président Sénégal.
Jërëjëf.
Bu fekkente ne nag élection yi suba ak jàmm dina am ci dimanche ji, incha allahu rabbi, Amadou Ba mooy gañe, mooy jël réew.
Damay wax ne yëf yi si Amadou Ba la féetee. Su ko am xel te am baatin, di nga xam ne yëf yi si Amadou Ba la féetee. Loolu laay tontu ci question boobu. Muur mu sëy na pare te xam ne dañ koy muur moom mu sëy. Élection yii di ñëw, damay wax ne Amadou Ba gagné na ko yàgg na. Te ba ma koy wax nag 2022 la. Man du ma gone kenn. Damay wax ne man mag ñeema yar, mag ñeema déey, mag ñeema jox. Man ba may wax ne Amadou Ba day gagné élection yi, day gagné réew mi, mooy nekk président. Sonko gisuma ko mu nekk président 2024 boobu. Ma ne sëriñ si ñuy wax ay ñoom Baare Ndiaye, ay ñoom Mara Niass, gone yooyu ñuy wax noonu, xamul kenn ku ci génn di wax. 2022 boobu kenn génn ko di wax Amadou Ba boobu li mu doon nii Macky, président Macky joxagu ko.
Doo Alquran dimanche ci ngoon comme tey dimanche dañ defal live. Man fi ma toog waxee li ma gëm, li ma gëm te Yàlla dogal ko ba noppi moo Yàlla fal na Amadou Ba cinquième président.
La ilaha illallah. Oh, loolu waa kër Amadou yi kontaan nañ. Gars yi, kër yi ba ana kër yi, kër yi, yéen waa kër Amadou yi, kër yi waay. Ah, yéen nag, yéen daal rek.
Xam nga da fekk nit ku nekk boo àndee moom, boo àndee ak moom nam mel ngay mel, ni muy doxalee ngay doxalee. Gis nga sëriñ ci topp seetloo tey ba seetloo benn affaire, simmi nañ seen grand mbubb yi, di sol cap, di sol jean ak body, parce que loolu moo ne seen xol, loolu lañ gëm, mosuñu nekk sëriñ. Léegi yaakaar nañ yaakaar.
Wallaahi wallaahi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii ab fàttali la bu jëm ci mbooleem nit ñi nga xam ne dañuy faral di dem ci ñoo ñuy tudde ay ñaankat, ñoo ñuy tudde seen bopp ay ñaankat, nga xam ne ñenn ñi dañuy gisaane, dangay ñëw ñu lay jéem a wax mbir yoo xam ne ñëwagul, naan la nangam dana ca am, mbaa ñu lay wax mbir yu weesu nim demee, mbaa ñu lay wax ay mbir yoo xam ne day amee ci beneen bërëb bu bokkut ak fi nga nekk, naan la diw dey dana def nangam, wala dana dem place sàngam, wala kuréer, wala sa doom ja nga xam ne xamoo ca lam nekk, mu di la ca wax ay mbir, mbaa muy digaate ay mbir naan moom mën na ko, ñu leen di wax ay maaman, mbaa mu yor ay pettaaw ak yu mel noonu, naan day tëni. Xeet yooyu yépp benn àtte bi la ak tur wuñ mën a yor nag, moo xam njabarkat la tudd, wala dañ ko tudde sëriñ, wala dañ ko tudde maaman, wala dañ ko tudde seetkat bi, wala dañ ko tudde bindkat bi, wala góor ga, wala nuñ ko mën a tudde, tur wi moom du ci changé dara, àtte bi benn la. Ba ci njëkk nañ xam ne xeet yooyu ñépp xeetu njabarkat lañ, ñoom ñooñu ñépp nag.
Ay njabar la ñuy utiliser pour mën a xam li ñëwagul wala li paase woon wala këréer wala alal ja sànk ko jël wala sàcc ba wala yooyu yëpp. Ñoom ñépp ak njabar la ñuy utiliser. Buñ la nax. Léeg-léeg nga gis ci ñoom ñoo xam ne dañuy nekk fii naan la alquran lañuy bind def ci nii. Alquran danañ ko bind de, waaye ay njabar lañ koy booleel, ay xaatimi njabar lañ koy booleel, ay xaatimi njabar. Kon koo ci dem rek na la leer na yaa ngi dem ci njabarkat, yaa ngi dem ci buxaabakat yi, yaa ngi dem ci ñooñu nga xam ne ay militaire seytaane lañ. Moo xam nag lu muy utiliser ak lu mën di doon, moyen ba moom yooyu yëpp benn la, moyen ni njabar yi dafa bari. Heure boo ca demee muy wax ngay dëggal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weddi nga li ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na man ata kaahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ku dem ci kenn ci gaa yooyu, kaahin bi mooy kiy jéem a xam yi ñëwagul, arraaf bi mooy kiy jéem a xam yi paase. Yooyu nag day dugalaale ñoom ñooñu seen xeet yooyu yëpp, kiy jéem a xam li réer ak kiy jéem a xam sàcc baak yooyu yëpp day bokk. Nee na mu wax la nga dëggal, weddi nga li ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla musal. Ci beneen xadis mu wax ne ku dem ci koo xam ne am ñooñu la, mu laaj ko dara rek duñ ko nangul 40 julli, 40 bis, 40 bis ci ay julleem di duñ ko nangul. Man ata arrafan fa sa'alahu an shay lam tuqbal lahu salaatun 40 layla, 40 guddi yoo xam ne duñ ko nangul ay julleem. Loolu mooy bu dee ne da ko laaj rek, jëmmi dem gi laaj rek moo kooku moom 40 fan yoo xam ne duñ ko nangu ci sa julli. Boo bu waxee nga dëggal nag weddi nga. Yàlla nañu Yàlla musal. Mbokk yi, lii lu doy waar la. Tey ñu bare bare ñi ngi yàq seeni sëy te dem ci ñii ñoo ko waral. Ñu bari ñi ngi yàq seen liggéey te dem ci ñii ñoo ko waral. Ñu bari ñi ngi yàq seen àdduna sax laa wax ak seen alaxira te dem ci ñii ñoo ko waral. Da ngay gis jigéen koo xam ne dafay dem ci ñii, ñu ne ko ah yow kat bay boo nga jóg ci sa bopp, sa borom kër kat mi ngi dox ay tànki wutal la wujj, dala koy nëbb. Bu ko defee mu jug dëggal loola di telli telli dem attaqué borom këram, fekk kii day wax rek dara amu ci. Mbaa ñu ne ko yow kay sa wujj wa ci kër ga dalaa liggéey, wala ñu ne ko yow kay yaag sa borom kër, sa borom kër day dana defi nangam, wala dana ami nangam, wala dana ñàkki nangam, wala nangam dana ko dal, te loola bu ko defee dana la fase yow. Danañ ko wax wax yoo xam ne dana jaxase àddunaam, xeetu jaxasoo goo xam ne moom bu paree daanaka day mujj génn àdduna dong koy moom lay bëgg. Bu ko dëggalee nag ñëw di jéem a dox ca loola pour lijjanti ko, loola yàqub sëyam. Góor gi même chose, góor gi bu dee ne moo dem ci ñoom ñu ne ko ah yow kay sa soxna day doom ji nga am ak moom juru ko, juróo ko yow, wala yow day sa soxna day mi ngi lay liggéey, bu la joxatee ndox bul naan, wala day yu mel noonu. Noonu la ñuy waxee ba nga xam ne yow boo fa jógee moom sa soxla duutoo ko wóolu benn yoon, nga daal di jóg bëgg a faj loola, yàq nga sab sëy. Noonu ñuy yàqe diggante sëy yi, noonu la ñuy yàqe mbokk yi, mbokk gi.
Yàq ay diggante dëkkandoo, ndaxte ñi ñépp militaire yi seytaane lañ, te tey seytaane li bokk na ci lim gën a bëgg mooy yàqu diggante ba ay diggante tas. Kon yow mi jóg di dem ci ñooñu moom mooy yow dangaa mel ne dangaa ñëw ci seytaane ne ko aco yàqal ma, ubbi naa la samay bunt, lu mu la ca defal na la neex. Kon ku bëgg sa dund dal, say problème di néew, da ngay bàyyi dem ci ñooñu. Ñooñu ay waxkatu lu amul dong lañ, ak i seytaane yoo xam ne yàq dongay seen métier, du leneen. Ca société ba noona, au lieu que ñu nga jéem a dem sukkandiku ci yi nga xam ne noonu mooy doxal société wala dara, mais boo demee ci ñoom ñu naan la ndomb gi boo ko takkee ca bunt ba alal ji day bari. Bu doon ne loolooy bari alal ji, moom mii lu tax mu toog fii di xaar nit ñi ñëw pour mu defal leen affaire yi, lu tee mu takk ko ci buntam alalam bari? Mais da lay nax. Mbaa mu takk ko ci ndiggam kay ndax alalam gën a bari moom. Déedéet, da lay jox ay ndombaaki ay béjjën nag naan la lii moom boo ko takkee sa affaire day baax. Na ko takk moom affaire am baax. Foo fekk ñooñu ñu nit ñu ñàkk la ñuy doon, ñu doye di ñoo xam ne ñu jëmul fenn. Yi ñuy dig nit ñi bu doon ne mën nañ ko, lu tee ñu defal ko seen bopp. Alal moom ku la koy dig te naan la boo defee li da nga ko am, moom kay lu muy toog di xaar nga ñëw pour nga jox ko dara pour mu defal jox la loola, na ko defal boppam. Bari alal torop, macha allah, yor ay 30 milliards wala sax 100 milliards, yore avion, yore sato, duutu xalaata sax toog foofu nit ñi di ko fa fekk di ko weexal. Kon yooyu ay nax la yoo xam ne yow miy dem ci ñoom yaa bàyyiwul, yaa amul xel rek, waaye boo amoon xel doo ko def. Parce que li nga bëgg fi ni nii sa 1000 francs woowu nga yor moom moo ko fa tax a toog, dépense lay wut. Léegi nga ñëw mu lay jox loo xam ne day tax nga bari alal, lu tee mu takk ko? Bu dee lu ñu suula na ko suulal boppam. Ñaareel ba ak caay-caay giñ boo gi ñuy yor ñoom saay-saay soosu. Jigéen gu rafet moom duñ ko rawale fenn, fuñ ko gisee moom ñi ngi koy jéem a xool nu ñuy def ñoom ba jot ci. Imma ci jéem ko xëcc seen bopp di ko ger, bu dee mën nañ ko, bu dee ne mënuñ ko jaral na leen njabar ko ba jot ci moom. Moo tax ñaati jigéen ñoo yàq seeni sëy wala ñu dem ba yàq seenu ndaw ci yooyu, dem ci njabarkat doon seetlu, far njabarkat ba seetal ko boppam moom. Ñaata yoon lay am? Ñaata xissa ku ci ne ci ñun mën naa am dégg na ko, kenn xamul caay-caay giñ nekke. Ñenn ñi même buñ ci mën a gut a jotit moom nuñ mën a def moom di ci jéem a làmbatu, naan la tàllal sa loxo bi, daa am yuñ ci war a seet, di ci téye ka di jéem a téye ci yenn cër yeeg maam di jéem a bànneexu ci yow, parce que ay seytaane rek lañ, yëf yu bon lañuy def, lu bon dong nga leen tax a jóg. Yu mel noonu foo fekk ko koy def ab saay-saay dong la mën a doon. Même bu jéemee feeñ léeg-léeg da ngay gis ci ñoom ñu jéem a feeñ ne ñoom ay jaamukat yàlla lañ, dañuy jàng alquran yi, dañuy wax rek lu bon lañuy def. Njabarkat moom bon dong la mën a def. Ñu ci bari ci ñoom dañ dul sax jàpp, duñ julli, wala boog bu ñu julli duñ jàpp. Ñenn ñi ci ay kaamil lañuy saw, ñenn ñi di fob dereeti baax di ko bindeek alquranul karim ji. Ñoo jinne yi ay mbir lañuy siñeente yoo xam ne ak ay kéefar lay doon léeg-léeg mar day taali. Bokkaale nag moom nañ koy gaawee ci def loola ko kenn xamul nu rayalum xar ngir jinne ji, tuuralal tuur mi, taf taf rek dugal nañ la ci bokkaale bu yàgg. Mbokk yi nañ bàyyi xel ci dem ci ñi. Ñenn ña manu njabar ba nga xam ne boo agsee la nga leen di jox dana leen jaral ñu rayal la sa ki nga bëgg ñu rayal la ko, mbaa ñu def ko loo xam ne dafay dof. Moo tax ñaata wujj ñooy njabar seenum wujj ba wujj ma dof, wala mu jekki-jekki maanaam ay feebar yu koy dal yoo xam ne kenn xamatul nu muy kii, mbaa ay nit siq ay affaire xuloo ca Kenn ka dem njabar ka ca des ba kooka yàqule mbaa ay feebar dal ko ca. Yu mel nii yépp mi ngi am ci société bi, doon ay tooñ yu mag a mag a mag tey ji yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, te dem ci ñi ñoo ko waral, dem ci ñi ñoo ko waral. Foofu nag li nit ñi dul bàyyi xel mooy njabarkat bi moom Yàlla dane wala yuflixu saaxiru xaysu ata, ñoom duñ texe. Daa ne wala qad alimu laman istaraahu maa lahu fil axirati min xalaq. Ñoom ñi nga xam ne ay njabar la ñuy def xam nañ ne alaxira amuñ fa cër de, kooku sawaraa leen di xaar. Waaye yow mii dem ci ñoom it boo gaawul tuub ba muy tuub da nga bokk ak ñoom mbugal mooma. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, nañ jéem a bañ a jënd dara suñu alaxira ci mbiri àddina yi. Dem ci njabarkat yàq sa àdduna la, waaye yàq sa alaxira la. Ay mbugal la la nar a indi ci sa bàmmeel ak bu sa ak sa ëllëg. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.